Waaye itam dal loolee dollu siku itam li xew ca fi nga xamante ne moo di Bakel ak fleuve bi nga xamante ne tàmbali na yëngu.
Tàmbali naa yëngu. Gis naa ci Ndakaaru sànq ñaari mbir yu ma xaw a marqué. Bi ci njëkk waa police la. Gis naa tey policiers yu daal yu mën a waxtaan ak askan wi. Ba luñ bëgg ci yow dañ la koy ñaan. Par rapport ak li ma daan gis, ñëw rek ba max la nga réagir, ñu dóor fiil wala ñu sànni gaz lacrymogène. Tey gis naa équipe boo xam ne li ñu bëgg dañ la koy ñaan. Sa sama gayen yéeg leen ci kaw, bu leen wàcc tali bi, bàyyi leen oto yi di dem. Biñ demee ba ci côté bi ñu demee ba yegg ci rond-point bi, yenn côté yi ñoom dañ ko baaree ak seen oto pour bañ oto yi ñëw ci ful bi. Ndekete ñoom it grande gueule rek la ñuy béggee. Daanaka tardé gi ma tardé fii Yàlla ak ñoom la.
Ndax nuyoo yi.
Man damaa foogoon ni dañ maa jàpp. Ndekete waa ji damaa wommat pour wane la may mbokkam. Fatima, yow lañ njëkk a nuyu, man xaw ma noo def ba am bayra boobu ci ñoom. Ma leen comme xàmmee ngeen ko baax na, waaw.
Waaw, bëri nga fay nuyoo nag.
Ma leen comme xàmmee ngeen ko moom ngeen gën a xàmmee baax na, muy waa police la nuyu nag.
Waaw, vraiment bëri nga fay nuyoo trop trop.
Waa police, man si njabootu police laa
Xaw ma noo koy lijjantee.
Njaboot gi la bokk, waaw.
bokk moom. Ci njaboot gi laa bokk bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, yow lañ njëkk a nuyu. Man nañu womat ba seenum oto nag, man maa ngi laajte lu xew.
Ndax dañ lay yéegal.
Waaw, noonu taxaw ku ne ñëw ndekete.
Modou, kon yow sa wax ju rëy ji yëpp noonu nga ragalee auto police yow.
Déet, lu xew laa doon laaj, lu xew maanaam lu xew laa bëggoon xam ba pare. Parce que woo mat nuyoo rek
Fatima, Fatima,
Salutation la woon.
jërul woo mat,
Ah.
alkaati kenn neexut a ñeme
nuyoo rek jërul woo mat ñëw.
Ah, buñ la escorté, dañ la
de.
Waaw,
Alkaati.
escorté.
escorté ndekete dañ lay nuyu rek.
Pour yow lañ lay yóbbu.
Man leen comme nuyoo la, jiitu leen ma topp seen ginnaaw kay, nuyoo kay ma topp seen ginnaaw rek garaawul. Bu ngeen ma jiitalee ñi ma xam siin ma day jàpp da ngeen ma jiitalati.
Moom dangaa ragal auto policier.
Parce que loolu lu xew la, daa xew kat.
Yàlla.
Jékki-jékki rek dem jiitali kenn woo mat. Doon nguur gi loolu lay liggéey. Xolam neex ñu ne dama jiital kenn. Mais na koy jënd xar ci daral gi, mais na ko jënd nag. Man leen déet, bu dee nuyoo rek jiitu leen rek man ma topp seen ginnaaw. Bu dee ma jiital mukk nit ñi, mais ne waaja oto police bi yóbbaale woon. Fu mu jaar taal na ko jaar diw ramas diw yóbbu nañ ko. Fekk ne moom dañ ko romb ci àll bi yóbbaale ko. Ma ne loolu laa doon bañ. Benn bi ci des mooy gis naa Karim Wade mobilisation ma nga ca Qatar. Waaye dana ñoom Galo bu leen ko kenn yóbbul, waa PDS taxaw ñoom it temm ñëw ñàq tooy xëpp. Galo mu ñàq, Galo mu ñàq tey laa ko mas a gis.
Tonton Karim kañ lay ñëw? Tonton Karim.
Du xeer nag, waaye galo mu ñàq tey laa ko mas a gis. Du xeer nag, du dara, pour bañ mu génn mu tontu.
Bàyyi bàyyi sama professeur.
Damay bañ génn mu tontu rek ba parce que làmmiñam da koo jege. Waaye tey moom gis naa mu ñàq ba yére yi tooy.
Bàyyi sama professeur espagnol bi bàyyi sama.
Non, professeur bu mu mën di doon, tey gis naa mu ñàq te guléet. Galo moom foo ko mas a fekk day fekk fi gën a féex mu toog. Bu amee gerte bu kemb mu laaj teg ci wet gi, teg café. Man loolu laa ko xamee. Tey nag damaa gis mu dox ba ñàq ak i nitam. Galo gis naa loolu tey, xam naa Karim Wade moo ko jaral ak sénégalais yi. Waaye Fatima, li yéeme mooy li am tey. Cheikh Tidiane li mu wax day bari ñoo xam ne dañuy ñëw ba yegg si politique du leen indi. Seen yoon ci politique dañoo am problème ca kër ga. Problème mu kër gi mooy amoon nga doom boo xam ne moo doon liggéey resoon kër gi dañ ko dàq. Amoon nga jarbaat boo xamante ne si moo doon liggéey res kër gi dañ ko dàq. Am nga sa soxna, yaa ngi xëy di dem di taqale ji, daa nga jaay lu mu gàtt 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 am loo bénéfice, léegi mënatoo ko am, mënatoo am dépense ci kër gi ba kër gi yëngatu. Fatima, mbaa xam nga ni kër yi jigéen ñu bari fay nañ, jigéen ñu bari dem nañ seen kër yaay toog parce que bañatuñoo sëy, mais dañoo bëgg a accompagner seen jëkkër tuuti xaw koo féexal.
Comme ki ma dajal tey rek.
Parce que ki dem ba location bi tëla, ndox mi taxaw, courant bi taxaw, jàngu xale bi taxaw, dépense bi tëla, yooyu yëpp taxaw. Léegi ndaw si mooy dem ba yàgg nag mu ne baal ma ànd tuuti ba sama kër yaay toog ba jamono tane. Ma seedeel leen ni fekk 2029 kon dañ fay toog jamono du tane. Parce que mënut a baax. Non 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 non, sama waxu daaw mooy sama waxu ren, mënut a baax. Bu demee bañ naan muudu muudu yi kaay leen.
Waaw, ñu ngi woote tey ci appel à l'épargne bi daa tàmbali nañ ko démb.
Ñaata nga ciy def? Ñaata nga ciy def?
Tàmb man damaa yoragul nu ma ci ñun ñii nga xamante ne ñu ngi toog di yenn saay di xaar ba ah pour jotees li nga xamante ne moom ngay suturloo, ñun nan la ñuy def?
Ah voilà, ah ah jërëjëf. Wax nga wax ji. Waa léegi nag li la wokk, xam nga waa li la wokk, waa léegi li la wokk
Ñoom ñu ngi xoj suñu entreprise yi, publicité duggagul, aw ma dara, man de nii laa taxawee.
ci laa bëgg ñëw. Moo tax bi nga ne ñu ngi woote, moo tax man la li la wokk. Xam nga bu njëkk wolof dañ naan li la wokk moomu xuri. Yow li la wokk xuriwul kenn, daa def ay nit ñi ay góom. Xam nga yow da nga naan xaar salaire bu dem diir nga doog cee jot. Am na ñu ci jotutut. Ki ci jotutut moom fu muy cotiser? Muudu muudu ba nga xam ne pour mu añ mbaa mu reer day gàddu saako bi, police na wuub mu ne ko cas marchandise bi takk jóg nga dem di ko laaj cotisation fu mu lay jox. Muudu muudu bi nga xam ne ay mbokk ma ngi fii di ko xaar, lam daan yóbbante sax ñu di ko dundee mënatu ko ngir lan marché bi lépp a seer, lan la lay jox? Moo tax laaj boobu laaju kàkkatar la, doxin wu yeex la nar a dox. Dara nag bu mu leen bett ñu xëy rek daal di dajale nañ ci 1000 milliards, bu mu leen bett de ñu xëy rek na dajale nañ ci 1000 milliards. Waaye loolu mooy sàqamite lekkoo ba mu jaaxal kenn. Beneen bi ci des, Ami Njaay génn na tey ne bourse étudiants yi dañ ko war a wàññi.
Démb.
Waaw, vidéo bi tey la génn, démb la ko wax, vidéo bi génn, mu ne bourse étudiants yi dañ ko war a wàññi. Fee marché ba gis naa fa étudiants yoo xam dañoo ñëw taxaw yor seen pancarte.
Ah déet.
Wallahi lancim, billahi lazi la ilaha illa huwa. Moom démb lañ ko wax, tey lañ ko dégg, tey lañ génn ñoom gunge suñu ne ñoom moom lu ci mën di xew ñoom nañ ñëw rek bokk ci cool yi pour entraîner SFU ba lu ñu mën di xew rek ñoo xam ñoom ñoo xam ñuy demee. Am na ci mooy boo xam dama ko ree bay say, ma ne ko lu xew, mu ne ma dañoo SFU, dañoo ñëw pour SFU aussi, parce que dégg naa démb ñu ne dañoo war a wàññi suñ bourse.
Ah
Ma ne ko
Modou, munoon ngaa dalal seen xale rek nee leen loolu effet d'annonce la rek.
léegi léegi li ñu garaaw mooy boo wàññee bourse sécurité familiale, sama maam ja ca paal xel yi dama ko doon jox 60 000 mu dund ci 3 weer.
Ami Ndiaye mi man man.
Nga dindi lépp.
Nga effacé ko, moom amatul. Sama maam ja ci baak Samba Dior déeni Biram Ndaw gàdd katman tuube ndaat da ci daan dund 3 weer, nga effacé ko, amatul. Taax yii ñi ngi jàpp, da ngay jàpp léegi mu rëcc la nga daw di ko wëraat, day mel ni ginaaru dàq jàpp gooy jàpp, da nga koy jàpp léegi mu rëcc la nga daw di ko wëraat. Xam nga bu njëkk da nga doon jàpp teg, jàppaat teg, jàppaat teg ba yëg ni ñaari côté yëpp am dara ngi ci. Loolu lañ daan wax compte bancaire. Da déggati nga ku koy waxtaanee naan sama compte ba. Barikati tiitar yëpp waxatuñ waxu compte. Mooy boo ko jàppee léegi doo ko sañ a teg fenn, da ngay jàpp rek mu rëcc nga daw dàqaat ko. Léegi nag booy universitaires yi loolu la ñu yëg, moo tax tey ñu ñëw ak seen pancarte. Yéen lu xew? Dañuy essifé wu. Dañoo ñëw
Mété ku jëm, mété ku jëm combat.
feneen fu ñu jëm, liñ jëm a raw combat bi. Bourse étudiants yi nga xam ne ab cof la, cof. Yaa ngi woon université, xam nga la fa xew. Boo ci ndékkee ndékki lu normal du la yóbbu 10 jours.
36 000 la woon, Macky Sall yokku ko def ko 40 000.
Ba ka ñu ne dañuy xëy wàññi ko, bu ñu ko wàññee fu ñu ko jëmee, bu ñu ko wàññee waa léegi ñooñu duñu essifé wu parce que ala kulli haal.
En tout cas ki ko wax nekkul n'importe qui ci biir
Dinañ ci ñëw de.
De waaw, ab député ko wax.
Pastef.
Waaye léegi man lu ma jaaxal, moom ñoom député yi waxuñu ne ci pour participer ñoom itam ci redressement fiscal bi, ñoom ñi am 1 million et quelque, du ñu ne dañuy jël suñu 500 000 sax ñu ngeen tekki jox leen ko, yow ngeen jël 40 000 jàmbur yi ñu wàññi ko.
Li ngay wax dafa sori, li ngay wax dafa sori. Borom 9 milliards yi,
Ak 11.
Caisse noire.
xaaral, borom 9 milliards yi, xam nga borom 11 yi waxul dara.
Mais 9 milliards yi sori na, parce que moom en tant que député du peuple moom moo taxaw mu ne pour jàppale à long ou à moyen terme ou court terme, je sais pas nu mu ko waxatee, ñu daal di jël ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi tekki comp ci pour jàppale leen ci redressement bi.
Donc
Léegi ñoom ñi nga xamante ne ay millions la millions la ñuy fayeeku, te ñu ngi leen di wutal ay voiture de kii, ñoom du ñu taxaw ne ñoom pour jàppale askan wi dañuy génnee ci seeni salaire ñoom itam jox ko gouvernement bi.
Fatima, dama laa bëgg a wax. Waaw, waa léegi kii fayee ko million, xam nga million lay fayeeku wala 2 millions ak 200 000, 2 millions 200 député yi, député simple yi 2 millions 200, parce que da ngay am 800, da ngay am 1 million 300 ak 900 000, muy 2 millions 200. Waa léegi ki ne woon, ki toogoon ak Abdou Karim Xrum Xax, xam nga li tax l'appel à l'ordre bi tey sortem bi ah ñëpp wuy si ko. Abdou Karim daa bokk ci ñi gën a xam Ousmane Sonko. Abdou Karim moo toogoon ak Ousmane Sonko ñuy live di waxtaane caisse noire, fonds noir, fonds politique. Ousmane na dafa araam, bu ñëwee du koy supprimer ti faa xan. Abdou Karim Xrum Xax mii, Abdou Karim Gueye, moo tax Abdou Karim crédible ci taxaw ci kanamu rappel à l'ordre wuy si Sénégalais yi, wuy si ko, parce que dañ naan ñi ngi wuy ji ko xam Ousmane, lu mu ci wax bindal teg, lu mu la ci wax téere la. Moo laay foon Ousmane fekk si ko, Abdou toog, Ousmane toog, suruñu yëree olof, waaye ci waxtaanu olof nañ doon wax, suruñu yëree mbubbum diine, maanaam xaftaan wala ñu sol njëllu, waaye ci diine lañ doon wax. Kii ne ko su ma toogee fond noir, caisse noire dafa araam, fond politique dafa araam, dama koy supprimer. Abdou tàccu. Abdou Karim moomu tey moo génnaat na Sénégalais yi nañ ma baal. Benn waaye tey nee naa ko yow de fee nga nekkoon, mu ne ma falaa nekkoon, waaye comme nax nañ Abdou Karim ba mu ne nañ ma baal, ku nax Abdou Karim man nga maa nax. Ma ne ko dugal ci ful bi, yow bokk nga, yow sa lamiñ boole na la ci. Ku nax Abdou Karim man na maa nax. Li tax Abdou Karim moo ma dal bu dee li xew Touba Fatima ci ndox mi génn na tey ci discours yi comme ni nga ko waxee. Pape Djibril ñëw na ci. Pape Djibril nag, honorable député Pape Djibril Fall, waa Touba war nañ koo gërëm, parce que moom sel ngay gis ci homme politique wala député bu ñëw sol yére olofam xuus ci biir ndox mi, def déclaration ci biir ndox mi.
Gars yi de nee nañ ko day politiquer ndox mi.
Waa politique lu baax dara nekku ci, xam nga lu bon, politique lu bon. Diine islam politique ko samp. Politiciens yi mën nañ ci leen a défendre. Xam nga ñan lañ mënut a défendre? Ñi nga xam ne dañ naan la dafa ñuul nga dem gis mu weex. Ñi nga xam ne dañ naan la gis nañ 1000 milliards nga toog un an gisoo 1000 milliards yi compte bu mu nekk. Ñi nga xam ne dañ naan la bu ñëwoon supprimer caisse noire, fonds noir, ñu ñëw am 9 milliards, ñooñu la kenn mënul défendre. Waaye politicien boo xam ne lu mu la wax nar na ko, la sëñ Mbàkke Soxna Lo Sëriñu Bugaan daan wax, du ma ne lu ma def lu ma wax def ko, waaye lu ma la wax nar naa ko. Politicien boobu neex naa défendre. Te Pape Djibril dañ koo gis ak bët, sama bët bu sew bii moo ma may Pape Djibril xuus ci ndox mi.
Sor yére olofam, mënoon na dem ca jumaa ja ziar, julli, dugg ci oto climatiseur am, ñibbi si waat Dakar, waaye dañu ko fa da ko fa bàyyi, xam ne lii jaamu Yàlla la, dugg ci ndox mi pour waxal askan wi, sauver leen. Waaye mention spéciale des médias. Fatima, maa ngi remercier bu baax sama grand Abdoulaye Fam ba nekk ca Touba. Abdoulaye Fam moo xuus dugg ñaari pono, dem ñaari étage, dem Ngelamu, dem Ndaamaatu, Gédé Bousso, Daaru Xuddoos, fu ndox am mu xuus fa dem pour xamal waa Sénégal li xew lan la. Waaye jarama waa Grande Gueule, merci beaucoup Noubelane. Benn guddi lañ jàpp téye lu mat presque 40 minutes, wane ndox mi nekk Touba, wane ndox mi nekk Kër Massar. Xam nga loolu kañ la? Vendredi. Xam nga kañ la ministre bi réagir? Mardi. Mardi la ni day joxe 130 millions. 130 millions mutul carburant ca la xew ca Touba. Xam nga lu tax? Ñoom bi ñuy annoncé 130 millions, Touba ca kanam dajale na 60 millions joxe. Touba ca kanam dajale na 400 familles yoo xam ne dem nañ ba amatuñ fu ñu dëkk, mu dëkkal leen, di leen jox añ, reer, ndékki, ñetti repas yi. Kon xanaa Touba ca kanam mi ngi ciy def lu jege milliard. Loolu bi muy am, monsieur le maire Abdou Lahad Ka, maire Touba, recruté na 50 personnes, dox tuuti na doyul parce que da ko defoon équipe neuf, recruté waat 75 personnes. Ñu fekki équipe neuf boobu muy 50 yi plus 75 muy 125 personnes, jëndal leen 75 machines, jox leen ay pick-up. Chaque jour équipe bu ne mu di ko jox 30 litres carburant. Chaque jour, 24 heures yu ne, équipe bu ne am 30 litres carburant. Yemu ca, mu ne loolu rek du doy, génnee 200 millions francs CFA, jënd ceeb, diw, suukar, dimbalee ñi ci mbënd mi. Maire laa wax de, maire Touba laa wax de, budget maire laa la wax de, dëkk buñ dul fay patente laa la wax de, dëkk boo xam ne daanaka da ngay fayeeku nit muy tëjoo ko làqatu wala mun la sëriñ bi de nga négocier de. Maire boobu moo góorgóorlu ba def loolu. État bu Sénégal bind na mi ngi joxe 130 millions, bëgg a fëgg dënnam. Ma ne ko bu leen kenn waxtaanee, kenn bu leen waxtaanee, bu leen waa Touba waxtaanee, parce que loolu ëpp naa waxtaanee. Xam nga lu ñu ci teg? Génne nañ 5 millions pour génnee ko dund, jëndee ko dund, dimbali 5 millions, 5 millions francs CFA, nga xam ne man ni mën naa ko joxe addiya.
Xanaa benn mbedd la. Buñ ko séddalee, benn mbedd lay yëpp.
Kër, parce que xiif bu yàgg boo duggee 5 millions boo ko dugalee ci benn kër bu mag Touba, ñu lekk ko ci bis bi. Benn kër, 5 millions boo ko dugalee ci benn kër bu mag Touba, ñu lekk ko ci bis bi, parce que xiifu 6 weer la. Ku def 6 weer ci ndox, nga xëy bis génne benn 5 millions, dëkk bu toll ne Touba, nga xam ne boo jëndoon dund milliard pusa ci géej la, du fa feeñ. Booba am na kuñ naan Baara Gaye, taalibe Sëñ Touba dëkk ci Mbàkke, moom la Touba ca kanam sas ci ndigalal Sëriñ Muntaxa, benn nit boo xam ne dañu moom ngërëmal Sëñ Touba képp lay wër. Bara Gaye neex naa présenté, moo tabaxoon hôpital ba sànnoo si tuddee ko ndem si Yàlla si moomi Guèye Dani, Yàlla ko Yàlla yërëm. Bara Gaye moomu moom la Touba ci kanam jox ndigal ne ko utal ay drone nga pompe dëkk bi Touba, yooyi ak weñ yi ak gunóor yéeg yi joxe si buru mën fee jóg. Ba Bara Gaye war naa démarrer liggéey boobu. Bara Gaye moom moo yëkkatiwaat 50 millions jënd ko dund pour dimbali waa Touba. État bu Sénégal, benn nit bu ma nee loolu, état bu Sénégal na 130 millions, Touba bu leen waxtaanee 130 millions. Mel leen ni dara xewul.
Très bien. Alassane, sur la question également jëm ci foofu.
Damay revenir un peu ci Kader, am na lu mu laal lu am solo, mooy l'aspect humanitaire justement donc de ces dossiers là. Xam nga dañu commencé ñàkk ñaar yu am solo ci doomu aadama, mooy nite ak yërmande. Et loolu bu génne ci doomu aadama rek, daanaka dara desatu fa. Aujourd'hui on parle de ces ñi nga xam ñi ngi ci biir prison bi. Am na ñoo xamante ni aujourd'hui seen statut waru leen permettre sax, Fatima, ñu nekk fi nga xamante ni mooy camp, mooy nu mu tudd sax?
Rebeuss.
Parce que aussi dafa am jaar-jaar, am ay postes responsable yu ñu utilisé. Je pense que war nañu mën a xool lu ñu leen di yóbbee fi nga xamante ni mooy quelque part Ay aménager leen ay zones yoo xamante ni moo gën a sécure, ay Cap Manuel.
Aménager leen.
Je pense que loolu dafay bokk ci loo xamante ni également, voilà, day wone justement.